Plainte bi gën a am doole. Non, yéen da ngeen a baax. Man, j'ai mes preuves. Man dama yàgg ci réseaux sociaux di, dama yàgg ci réseaux sociaux, j'ai tout enregistré. Sama famille ñu ngi fii, da ngeen fàtte loolu. Am nañ ko. Sama grande sœur ma bokk ak ndey ak baay, elle a sa nationalité française. Ñu taf yaayam, taf papam, taf ay doomam, mu ngi preuve yi. Sama frère mu ngi fii, am ay preuve. Man ma am samay preuve. Yéen ngeen ne man ngeen di plainte parce que man fayu naa. Yéen wéru leen, non, wéru leen. Buzz nag moo leen ci dugal, ku si nekk di ubbeeku parce que ku live Kaliphone, mais acharnement bi yëpp mënu leen salaamaaleykum ci Kaliphone. Am na ñoo xam ne ñu ngi bokk Pastef 100%. Maa ngi leen di jéggalu si yenn débat yi, sincèrement parler, mais foog ngeen comprendre ma parce que damay jot seeni message, ma gis seen profil Ousmane Sonko leen ci def, mais dañ may audio di ma ñaanal, dañuy dugg fii di partager ak man, di waxtaan ak man, di ma tapotel. Damay gis sax nit commentaire ne man je suis patriote 100%, mais je suis avec Kaliphone Sall, parce que lii du mbir politique. Bu politique jotee, Kali ànd ak Macky, patriote ànd ak Sonko. Mais là, on parle pas de politique, on parle des doomu sénégalais yu jote ci réseaux sociaux xuloo. Ngeen bëgg jël affaire bi newaat affaire patriote la parce que Kaliphone n'est pas avec vous. Ngeen naan pétition. Moo tax ma bëgg mu saf, moo tax may saaga seen ndey. Munoon naa wax ba dee du ma saaga, mais comme ne ngeen damaa saaga, pétition pour saaga, ma dolli leen saaga yi. Ngeen dem ci loi européen, ban loi moo am ay sénégalais xuloo di saagante, ñele saaga ko moom mu fayu, ñu ne dañuy def pétition pour nañ ko génnee dëkk bi? Man duma danger ci dëkk bi. Bu ma nekkoon danger ci dëkk bi tey, français yi ak seeni ay renseignements généraux du ñu sàggan bàyyi ma ci dëkk bi, parce que bëgguñu nit koo xam ne danger la ci dëkk bi. Parce que nit boo nekkee danger ci dëkk bi, mën nga yàq doomu dëkk bi. Kon yéen wéeru leen, wéeru leen. Lii da leen won seen degré coxorte. Pétition pour Kaliphone dellu Sénégal. Seen baay ki mu jur, ki koy waaj a jur mënu ko. Non mais yéen da ngeen di fonton, génn leen seen caaxaan yi. Xeexu réseaux sociaux la. Bu ngeen sonnee da ngeen di toog Kaliphone bàyyi, mais du ngeen saaga Kaliphone, di ko saaga, di ko xas, di ko saaga. Kaliphone ñëw réplique barki démb live bu saf sap, ngeen jommi. Du live ak live lanu. Rox moo génn si suba si am 11 000 personnes naan Kaliphone sumil sa kab bi, tàngaay bi, Kaliphone sa kilo xuur. Gisu leen ko. Kon ma génn si guddi bi am 15 000 personnes, ma toj yaxu data ndeem fii, ngeen mer. Lu tax ngeen di mer? Lu tax moom ba ma taali lay live si bëccëg meru leen? Fa ngeen nekkoon naan waaw waaw, Rox rey na Kaliphone, Rox rey na Kaliphone. Mais yéen da ngeen di fonton, yéen da ngeen di font. Rox taal live am xas Kaliphone, ne Kaliphone doo sangu, Kaliphone say kilo xuur ak wutil liggéey, yow doo jigéen doo góor ak tataakaleeg bàjjanu Kali. Vous avez pas vu tout c'est ça? Mu wax ma lu ko neex, mu nekk Allemagne, mu fay. Ma ñëw le soir, ma nit ma wax lu ma saf, ma fay. Ah, ngeen fàtte bosam, ngeen ñëw sama bos, parce que li ma dóor dafa saf. Man sama bopp xam naa ne li ma dóor saf na. Ma koy naan way, mu dem mu andi benn nit, kooku wax wañu yaay kooku du mbokkam. Kon loolu yëpp saf na leen sàpp. Mais xeex la, xeex bi danga ciy wuti lu ne loo xamante ni. Mais keroog dama dawloo yaramu sénégalais yi, ñoom Nabou Dash di jooy, ñoom Jessica di jooy. Sénégalais yi ne ay waay, Sall ngaari dimbali ñu, Sall ngaari jàppale ñu, Sall ngaari yërëm ñu, ñëpp jooy. Ma triste loo ñëpp, loolu leen yóbbu yomal xiyaam. Mais business la, xeex la, xeex la. Ma jël coupe bi, ma jël coupe bi, ngeen jooy ba wadd. Seen gars yi nekk ci commentaire yi: tey laa xam ne Kaliphone dafa soxor, tey laa xam ne Kaliphone dëmm la, tey laa xam ne Kaliphone jinne la. Ah waaw, yéen a jël paaka bu jàmm, man jëluma paaka, ma jëli fetal. Xeex la. Boo mënul àttan xeex, bul xeex, wala bu xeex dooratee dee leen àtte. Mais yéen ngeen bàyyi ñoom ñu jël seen paaka jàmm, man ma ñëw jël fetal ne leen tey ngeen ne borom fetal bi dafa soxor. Waaw, borom paaka bi nag. Kali dañoo jàpp Awuskiti. Awuskiti sànq dugg na si live bi nga.
La rek.
Du si moom lay jóge. Te nag na moytu boppam. Ami Cissé, yow laay waxal, moytu sa bopp.
Na moytuwaat boppam.
Gis nga Kaliphone mii, heure boo jógee ne danga koy rey, moom moo lay jooy, moom moo lay jooy. Heure boo jógee ne danga koy rey, moom moo lay jooy.
Billahi da nga
Ñun nag moom ñoo bokk ndey ak baay, bàyyi wuñ ko benn yoon. Gis nga man bi ma demee Sénégal, amul fu ma demul, amul fu ma demul, ndax moom mii demaluma sama bopp, demaluma samay doom, moom mii laa demal. Yàggul dara dara dara, Bundu laa jóge. Xam nga fuy Bundu, Ameth Cissé? Bundu laa jóge man. Lépp lu ma indi nag si moom mii lañ ko def, te moom ni mu leen ko waxee noonu la, noonu la. Gis nga ñun suñu yaay, ay rakkam yi mu bokkal ndey ak baay, ñoom ñoo ko sang moom mii. Moom nag dañ ko ne bu mu tooñ kenn, waaye ku ko tooñ bu soobee Yàlla doo ko mënal dara dara dara. Man nag Ameth Cissé, dama lay wax, dama lay wax de, kii boo ko jógalee naan danga koy rey, moom mii moo lay jooy, moom moo lay jooy de. Lu leer laa la wax nag. Te man sax damaa xam lu ko xawma lu ko fi jar sax. TikTok bi, yow saaga nga ko ndey, moom saaga na la ndey, na fa yem. Waaye dem ba naan danga koy rey, danga koy dofloo, lu ko fi jar, Ameth Cissé? Saagante leen ay ndey, saagante leen ay baay, comme noonu ngeen mel, def leen loolu mu yem fii. Waaye naan dama lay rey, dama lay toroxal, kii yaayam jurul kuy torox, yaayam jurul kuy torox. Ameth Cissé, ñun ñoo ngi fii si gannaaw, si gannaawam, bàyyi wuñ ko benn yoon, benn yoon lañ ko bàyyiwul. Te bu neexee Yàlla su ma xëyee, bu neexee Yàlla su ma yeewu, xam naa li ma amoon, li ma dencoon yëpp dinaa ko defaat si ay sëriñ, lépp laay sottiwaat si ay sëriñ. Ba ma xëy rek, bu soobee Yàlla, incha Allah, première heure li ma xam dinaa ko def, li ma dencoon yëpp dinaa ko dugal si ay sëriñ. Bu soobee Yàlla doo ko mënal dara, nga ko dul mënal. Lu jógewul si Yàlla du jóge si yow, Ameth Cissé. Li si des di tamit naan da ngeen def ay pétition na ñibbi, loolu lépp lu ko fi jar? Yéen da ngeen di jóge Sénégal, ñëw France, ñëw Amérique, ñëw Italie, ñëw Espagne, di ut lu ngeen am di yóbbul seeni njaboot. Moom tam mu ñëw di ut lu mu am di yóbbul njabootam. Ngeen ne rek da ngeen ko fiy jëlee delloo ko Sénégal. Est-ce que soxortaange boobu yegg na fi yëpp? Lu ko fi jar? Yéen a ngi saaga ndey, muy saaga seen ndey, na yem foofu. Waaye i ñaani nit, i ñaani nit ba na ngeen koy delloo Sénégal, mel ni yéen bi mu ñëw da ngeen koy yëg. Bi mu ñëw yëgu leen ko, da ngeen a xëy rek gis ko fii. Yéen bu ngeen di delloo, du ngeen delloo Bébé Rasta mi toog di saaga suñu kilifa diine bés bu nekk. Xanaa yéen gisu leen loolu?
Vraiment.
Bébé Rasta li muy def moo gën a bon. Li tax mu ngeen def loolu? Ba pare bu ñu waxee ngeen naan affaire Pastef ak yooyu. Moom mii ñi mu bokkal ndey ak baay, ñi mu bokkal ndey ak baay, am na ñu nekk si Sonko, am na ñu nekk si Macky Sall. Ay doomu magam, man sama doom maa ngi nii France laa nekk, sama doom bu ma jur Ousmane Sonko rek la bëgg, bëggul keneen ku dul Ousmane Sonko. Même si jour vote yi bi ñuy dem, maa ak moom ñoo dugg oto. Bi ñu yeggee ba foofu, mu ne ma moom Ousmane Sonko la bëgg, moom lay votel. Man ma dem votel ku ma sax, moom mu votel ku ko sax. Te pourtant sama doom la, maa ko jur, maa Kaliphone ñoo bokk ndey ak baay. Ah, lan moo ko fi jaar? Kii kii la bëgg, kii kii la du bëgg. Doomu jar na ngeen naan da ngeen di delloo borom ndax politique kese, ndax politique kese. Saagante leen, lekkante leen, rente leen, mu yem foofu. Mais yéen ngeen ñëw si àll bi di ut lu ngeen yóbbul seen njaboot, moom mu ñëw fii di ut lu mu yóbbul njabootam, ngeen ne ngeen koy delloo ndax affaire politique. Lu ko fi jaar? Te banaan damay takku ni dama koy rey, dama koy rey. Xoolal ma rek wax bu bon boobu. Ameth Cissé nag, bu yeboo nga réglé nag, nga def sa bopp bi, nga nekk nit. Kii mënuloo ko dara. Kii de bés boo jógalee naan danga koy rey, bu yeboo na nga fanaane wirdu ba bët set. Waaye bés boo ko jógalee naan danga koy rey, moom mi moo lay jooy, moom mi moo lay jooy. Lu leer laa la wax nag. Man falaa loolu laa amoon li may wax. Su ma xëyee suba teel.
A jaaraama, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Dinaa ko sottiwaat si sëriñ.
A jaaraama, merci, c'est bon.
Neexee Yàlla.
Merci.
Yàlla Yàlla sàmm.
Merci, jërëjëf. Donc xanaa gën naa kontaanaat ci sama famille, ñoo bokk ndey ak baay, mu ngi fii France. Kii kan moo koy woo pour mu wax ci Kaliphone lu bon? Du ngeen ko mës a am. Seen coxorte gi yëpp mooy li sama famille ànd ak man, même bu dee dëmm laa, ñoo bëgg nañ ma, te duma dëmm, te duma dëmm, te duma dëmm. Le problème en est que Cuccu Cissé moom sa tuunu neen yi ma génnee moo tax situation bu ñëw nga profité si wax pour am vue. Waaye jàppal ni doo Yàlla, doo yonenti, te amoo xam-xam. Parce que bu doon am nga xam-xam, sa tuunu neen ba léegi mu ngi sama Telegram, ma génnee ko. Sa xam-xam bi heure bi waroon naa amee bët bu newi, wala amoon naa lex bu newi, Wala waroon naa am loxo bu damm ba léegi dara te def na at. Te sa tuun laa génne, ku génne sa tuun kay desatu la dara. Ana sa xam-xam? Dama siy door di si fayu. Nit ki ñëw génnee sa tuun won ko ñëpp, mu ngi Telegram. Sa dama siy door di si fayu bi animu tëkku jaru ko. Yow am na loo mën. Ku mën du tëkku, ku mën day dem defi dara. Jow jot ko nag nga taal sa live ne bu ma baaluwul duma ko bàyyi. Nit ñi doog ne ah na Kali jéggalu, waaye toog naan damay def. Yàlla dégg na la. Koo doon, est-ce que da ngaa xam ndax di nga fanaan lan nga? Waaye sa ndey nga naan maan lan. Boo mënoon dara sa yaay dina feebar di dee. Ahmed Cissé, boo mënoon dara sa yaay du feebar di dee. Ba sa yaay feebaree nga koy ñaanal mu wér. Kon mënoo dara. Boo mënoon dara sa baay du ubbi daara Gàmbi di tëdd ay xale, Yaya Jammeh tëj ko ci kaso bi te génne woo sa baay ci kaso bi. Kon mënoo dara. Boo mënoon dara duñ la jël tëj la ci kaso yi Sénégal. Ana sa xam-xam bi? Ana ko am xam-xam? Mënoo léemu sa bopp ba procureur def la mandat dépôt ba ñu naroon teegalaat sa ndey nga dawaat génn daw dem Amérique. Ana loo mën? Boo mënoon dara boo eggee Amérique heure bi doo toog nekk sans papier Amérique. Da ngay egg rek waa immigration jox la citizen, jox la passeport. Boo mënoon dara heure bi doo toog Amérique ne cell, amoo visa Italie, amoo visa France, amoo visa Espagne, amoo visa fenn. Wutal visa France amoo ko. Kon ana sa xam-xam? Ñii amee xam-xam dañuy ñaan sunu borom mu leen di may. Seeni passeport day fees dell ak tampon. Yow Ahmed Cissé, ku gën a yées ci kaw suuf ba mel ni yow dafa am. Yow mi ne jël leen kàppoti daal di koy partager ci jàq yeeg ci jumaa yi. Yow mi ne Yàlla alxuraanam bi dafay léeb, day waxtu rek, Yàlla lu bari waxul dëgg. Yow mi toog jël ki nga xamante ni mooy magu Sidi Lamine Niass bi, nu mu tuddati, Ahmed Khalifa Niass, nga toog sa digg live nga taf photom Ahmed Khalifa Niass, nga ne Ahmed Khalifa Niass mës na ànd ak Mame Baye Niass, ñu toog ci benn hôtel, ñu jël facture bi jox ko Mame Baye Niass, ñu fekk si mu doon alal gu bari. Mame Baye Niass ne waa lii fu mu jóge? Ndeke nga ne Ahmed Khalifa Niass moo àndoon ak ay caga, ànd ak ay naankatu sàngara, moo tax facture bi seer. Yaa ko génnee, mu ngi YouTube, mu ngi TikTok. Yow nit ku baax nga yow. Ahmed Khalifa Niass ak lu mu représenté Sénégal boobu, ñii di wax pétition fu ñu nekkoon pour defar la pétition? Ñase ni nga laal laal seen ngëm-ngëm bi nga demee Kaolack saaga kër kilifa yooyu ba ñu ñuus la ba teppi sa tun li. Lu tax defal luñ la pétition? Manque de respect nga manque de respect. Mame Matar Gueye Jamra toogoo fii di saaga ndeem devant tout le monde. Ana ñuy def pétition fu ñu nekkoon? Toogoo fii ne Viviane Ndour kii takk doomam bi sëy ba du yàgg. Ana ñii di def pétition fu ñu nekkoon? Toogoo fii ne Zeynab Ndour lesbienne la. Ñii di def pétition ana fu ñu nekkoon? Toogoo fii ne Mia Guissé Farba Ngom daf ko doon tëdde. Ana ñii di def pétition fu ñu nekkoon? Toogoo fii ne Clara Gaye moo korte benn xale bu jigéen moo dee. Ana ñii di def pétition fu ñu nekkoon? Yéen ngeen kat seen ndey wax lu leen neex ci TikTok bi. Yéen ñooy ne toog tey ne da ngeen di defaral Kaliphone Sall pétition parce que saaga na Rox. Non, yéen da ngeen di font wala lan la? Adamo bii génnee ay tuunu neen yàq fi ñoom Ndey Njaay bànna yaa ñoom ngóor théâtre kat ñoom comédien yi maire bëgg fàllu. Ahmed Cissé, ndax jóg nga pétition pour Adamo? Makoy, ndax jóg nga pétition pour Adamo? Adamo bi toog démb wax Cheikh Yérim Seck da doon tëdd ak diw, da doon tëdd ak diw. Ndax jóg ngeen pétition si Adamo bi toog di yàq Cheikh Yérim Seck? Déedéet, da ngeen kontaan yéen ñëpp partagé ko naan Adamo yaay procureur parce que lan? Cheikh Yérim Seck àndut ak Sonko. Non, yéen da ngeen di font de, yéen da ngeen yabaate. Non, yéen da ngeen di font, yéen da ngeen a yabaate.
Ci kanami loi buñ eggee ñooy duggandoor naan kafe génn. Man Rox laa faral, Rox laay jàppale, mais Rox daf ko wax mu wax ko, mu ngi mel ni man ak moom daf ma ne ma ne ko mu jël suma image taf man tafuma image am, mais daf ma wax ma wax ko. Foofu da ngeen di layoo rek.
Leer na.
Foofu kaa amu fa.
Leer na.
Ki ngay yóbbu fa diffamation ci loi, loi di ko jàpp, dalay wax nga ne pat. Mu am seede, mais nga teg na ma sa xuur yu lax ma teg tribunal ñu jàpp ma. Ban tribunal la?
Ah.
Te pourtant kii si yéen la far. Rox su taal live am ne ma Kaliphone Sall say kilo xuur, demal katti sa jabar, di ma wax ma katt ndeyam. Ngeen ne man ngeen di defal pétition parce que dama saaga jigéen. Léegi jigéen bi toog naan góor say xuur ak sa yaay sa yéen ku ngeen yeb? Kan ngeen yeb yéen? Bu dee yéen seen pétition ma dugal ko seen bu doomu xaj.
Europe amul Jamra de, Mame Matar Gueye nekkul fa de, ba kum neex tëj de, demeewul noonu de.
Du dégg ngeen doomu gii nga xam ne man rek la bañ. Nee na leen Europe du Matar Gueye Jamra. Nee woon naa leen Europe du cybercriminalité. Allo, wol ma booy bi rek ñu jël si ko. Fii loi la. Qu'est-ce qui se passe? Dañ lay woo, convoqué la, déglu la, nga wax, moom it mu wax, ñu ne lii mënuñu si dara. Dox leen seen dox, yéen a saagante, yéen a xuloo. Parce que j'ai mes preuves sur mes vidéos. Man internet dama fi yàgg, j'ai tout enregistré, tout avec mes preuves. Olof la, dañuy wut traducteur. Ma ne ko yow mi di traduire gel bi, qu'est-ce qu'elle a parlé fii? Gel bi naan Kaliphone say kilo xuur Kaliphone. Policier nag, il a dit quoi? Il a dit ah, c'est waaw, ta maman patati patata. Ñu dégg. Ma ne ko man it j'ai répliqué, je l'ai dit sa maman patati patata et c'est simple. Léegi policier boobu mën na àtte ne yow la ñuy tëj, yow mii ñu saaga nga fay. Fii du Sénégal. Moo tax ngeen naan ay pétition. Balaa pétition, Rox ngi Allemagne, mënu loon ñëw fii rek porter plainte. Makoy nee na porter na plainte. Boo porter plainte, lu pétition di wut? Yaakaar ni bu 50 milliards de Sénégalais waxee, 50 milliards yoo xam ne dañ maa bañ, bokk na politique, loolu rek daf may jàppale. Tout ce monde là, c'est parce que je suis leur adversaire en politique. Ce Makoy là, il est avec Ousmane Sonko, rentre dans sa compte TikTok. Maf là, il est Ousmane Sonko, rentre sur son compte TikTok. Rox, il est avec Ousmane Sonko, ainsi de suite, ainsi de suite. Moi, je suis contre Ousmane Sonko. Ils ont dit ils vont faire coalition pour me faire du mal. Tubaab bi xam nañu jaay doole. Pourquoi acharnement bi ñoom ñëpp si benn Sénégalais? Yéen da ngeen yabaate, yéen da ngeen a yabaate. Pourquoi acharnement bi yëpp ci benn nit? Te ñun ñu nekk France fii gis si suñu ay kayit ordinateur, nit kii du tox, du naan, du jaay cigarette, dëkk ak jabaram, jabaram ci fii la juddoo si dëkk bi, musuñu ko def garde à vue. Waaye yéen ku ngeen yëpp? Fii du Sénégal de. Dégluwaat leen doomu xaj.
Taf photoom, taf yaayam. Ngagne Siri musu ko wax, mais Kaliphone ak Rox ci kanami loi buñ eggee ñooy duggandoor naan kafe génn. Man Rox laa faral, Rox laay jàppale, mais Rox daf ko wax mu wax ko.
Leer na.
Mu ngi mel ni man ak moom, daf ma ne ma ne ko mu jël suma image taf man tafuma image am, mais daf ma wax ma wax ko. Foofu da ngeen di layoo rek, foofu kaa amu fa. Ki ngay yóbbu fa diffamation ci loi di
Lii kañ la? Lii sànq la. Vidéo bi ñu ngi ma koy doog a yónnee sànq la. Mooy live bu Cucu Cissé def sànq. Li sànq la. Moom si boppam nee na leen mënu leen yóbbu si Kaliphone yoon ngeen am dëgg, parce que Rox daf ko def mu def ko, moom Cucu mu def ma ma def ko. Fii Jamra jiitewu ko pour xool lu ma neex rek def.
Taf photoom, taf yaayam. Ngagne Siri musu ko wax, mais Kaliphone ak Rox ci kanami loi buñ eggee ñooy duggandoor naan kafe génn. Man Rox laa faral, Rox laay jàppale, mais Rox daf ko wax mu wax ko. Mu ngi mel ni man ak moom, daf ma ne ma ne ko mu jël suma image taf man tafuma image am, mais daf ma wax ma wax ko. Foofu da ngeen di layoo rek, foofu kaa amu fa. Ki ngay yóbbu fa diffamation ci loi di ko jàpp, dalay wax nga ne pat mu am seede, mais nga teg na ma sa xuur yu lax ma teg tribunal ñu jàpp ma. Ban tribunal la? Europe amul Jamra de, Mame Matar Gueye nekkul fa de, ba kum neex tëj de, demeewul noonu de. Donc loolu cinéma la. Point numéro 1, Ngagne Siri mi mu taf photoom taf yaayam.
Abdou Jàmbaar, Abdou Jàmbaar, bu leen ko mute de. Nga ne l'erreur que tu as commencé, oh, bu leen ko mute, bu leen ko mute. Yaayu Rasul nee naa bu leen ko mute. Nee na erreur bu ma def, dama taf yaay Rox ak ay doomam. Man Rox taful sama yaay, daf ko taf. Waa timam def sama yaay profil, j'ai tout capturé. Waa team Rox dugg live Rox di fa wax, jël sama photo yaay def ko profil. Sama yaay dafa dee. Yaay Rox gënul sama yaay, amul benn yaay bu gën yaay. Loolu laa ko bëggoon tontu. Waaw kay, ñu continuer ci doomu xaj gi.
Taf photoom, taf yaayam. Ngagne Siri musu ko wax, mais Kaliphone ak Rox ci kanami loi buñ eggee ñooy duggandoor naan kafe génn. Man Rox laa faral, Rox lay jàppale, mais Rox daf ko wax mu wax ko. Mu ngi mel ni man ak moom, daf ma ne ma ne ko. Mu jël suma image taf, man tafuma image am, mais daf ma wax ma wax ko. Foofu da ngeen di layoo rek, foofu kaa amu fa. Ki ngay yóbbu fa diffamation ci loi, loi di ko jàpp, dalay wax nga ne pat mu am seede. Mais nga teg na ma sa xuur yu lax ma teg tribunal ñu jàpp ma. Ban tribunal la? Europe amul Jamra de, Mame Matar Gueye nekkul fa de, ba kum neex tëj de, demeewul noonu de. Donc loolu cinéma la. Point numéro 1, Ngagne Siri mi mu taf photoom taf yaayam, sañ na koo plainte, avocat moo koy def ndax mu ngi kaso. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mi mu génnee image personnelle am, loolu traumatisé ko ba mu bëgg a xaru, muy ñaar.
Ma ñëw si Fatou Ndiaye Fouta Tampi. Fatou Ndiaye Fouta Tampi ba mu yàq sama doom bi nekk France juruma ko, na Kaliphone def test ADN, vidéo boobu mu ngeek man. Te loolu gën a garaaw fu mu tuxee cigarette. France tux cigarette du problème, fii ñëppay tux, fii dëkk bi yëpp casino la. Mais man dafa toog publiquement mu ne Kaliphone Sall, te si live Cucu Cissé la ko waxee, vidéo yi nga man, mu ne Kaliphone Sall doomam bii di Doro Gueye juru ko, na def test ADN. Loolu mooy dafa tuumaal sama jabar njaaloo, sama jabar mënoon na si xaru. Kon yéen du ngeen gis ko tooñ ko fayu ngeen xam. Man ma génne cigarette fu muy tuxee cigarette. Beneen biit Fouta Tampi taxaw, vidéo yi mu ngeek man, live Cucu Cissé, aada moo yëg fa, ma yëg fa, Fouta Tampi yëg. Fouta Tampi ne Kaliphone Sall dossier mag Adji Thiaré dañ ko falsifié. Man Fouta Tampi bokk naa si ñi ko falsifié. Adji Thiaré musul vierge di ma duulal, mu ngi fii non da ngeen fàtte loolu. Man lépp laa tey toog, aw ma seen affaire. On continue.
Lépp mu ngi ko def ci kaw nekk diplomate, yóbbaale passeport diplomate Sénégal. Moom la di nguur gi ak ministre affaires étrangères ne dañoo soxla suñu doom mu ñëw.
Ah, pour sa information, nguuru Sénégal amul fu ñuy génnee ci seen ordinateur ne Kaliphone mës nañ ko envoyé Paris pour affaire diplomatie. Képp ku ñu état bu Sénégal di envoyé extérieur affaire diplomatie, dañ lay jox paas, jox la compal hôtel, bind ne ñaata jour nga fay def, une semaine wala 2 semaines. Amul ci kaw suuf. Leer na.